أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Noo ngi tàmbali bindub fukkeel bi ak benn ci téere Cheikh Ahmad Bamba bi tudd Tazawudu Sixaar. Mu ne baabun fi aqsaami diin. Ne lii buntu la bu lay jàngal, bu lay xamal ci xaaji diine ji. Baabun mooy bunt, ni ki buntu nekk wala buntu kër. Waaye bu dee fii ci ab téere, li nu jublu ci baabun mooy xaaj boo xam ni day dajale yu bari yu bokk. Nga mën koo wax rubrique wala catégorie, wala bu dee livre nga wax partie. Su ko defee ci biir baabun mooy am li ñuy wax faslun, mooy doon chapitre yi. Mun la nag lii moom baabun la, bunt la boo xam ni daf lay jàngal aqsaami diin, xaaji diine ji. Mu ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. Aqsaamu xaaji diini rabbina, diiney sunu boroom bi, al imaanu mooy ngëm, wa baadahu gannaawam, al islaamu wommatu, wal ixsaanu ak rafetal. Mu ne kon diine ji ñetti xaaj la. Diine ji nga xam ni ci lañ nekk di diiney lislaam, moom ci boppam mu tudd lislaam, dafa am ñetti pàcc. Benn bi moom lañ tudde imaan, te mooy ngëm. Bi ci des mooy islaam, te mooy wommatu, mooy nangu àtte charia yi jaar ci sa kaw. Bi ci des mooy ixsaan, mooy rafetal ko. Ngëm mooy nekk ci biir xolu nit ki, mu fas ko ci xolam. Islaam mooy jëf yi nga xam ni moom lay jëfe ginnaaw ba mu gëmee. Ixsaan mooy rafetal gi muy rafetal jëf yi muy jëf. Loolu tëdd ci xadis bi ñu baaxoo tudd xadisu Jibril, te Seydina Omar radiallahu anhu nettali ni dafa am bis ñoom ñu bokk jotaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nit ku ñëw nduru ku jóge fu sori, doonte gis ñu ci moom màndargay coono. Bi mu ñëwee ba jege lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sukk ci ay bëti woomam, teg ay loxoom ci ay luppam, tàmbalee laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu laa di koy laaj ñetti laaj. Benn bu njëkk bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lan mooy islaam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko islaam mooy nga seede ni laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, mooy nga seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, maanaam jenn yàlla ju ñuy jaamu ci dëgg, jaamu ga di jur njariñ, ñàkk jaamu ga di jur lor, ku dul yàlla. Nga seede it ni Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi, mooy ndawal yàlla. Nga taxawal julli, génne azaka, woor weeru koor, aj Màkka soo ko manee mu doon benn yoon farata ci yow. Mu ni ko wax nga dëgg. Mu daal di koy laaj ne ko lan mooy imaan? Mu ni ko imaan mooy nga gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis bu mujj ba, gëm dogal ci li ci neex ak ci li ci naqari. Mu neeti ko wax nga dëgg. Ne ko lan mooy ixsaan? Mu ne ko ixsaan mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis, ndax soo ko dul gis moom moo ngi lay gis. Kon ñett yooyu mooy ñetti xaaj yi nga xam ni ci la téere bi tëdd. Mottalitu xadiis bi dafay laaj ci mbiru saa, waaye li nga xam ni mooy cëslaayu diine ji mooy ñetti xaaj yooyu moom la sëriñ bi di indi ci téere bii di Tazawudu Sixaar. Bu ci ne mu faram fàcce ko, jàngal la ni nga koy gëme ak ni nga koy jàppe ak ni nga koy fase. Kon bunt bii di ñëw dafay tàmbali jëlal la nag buntu imaan, maanaam mu jëm ci ngëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.